Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ab tënk ci dunduk Sayduna Abu Bakrin Siddiq radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, kan mooy Sayduna Abu Bakr? Moom day mi ngi tuddoon Abdullah ibnu Abi Quxaafa Uthmaan bni Amr bni Tayminil Qurashi. Kon moom ci giiru Quraysh la bokkoon. Mook Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax ñi ngi daje woon ci maam bu ñuy wax Murra. Waaw, moom Abu Bakar nag ku teel a bañ jaamu xërëm la, ndax am na benn bés baayam jàpp ci loxoom yóbbu ko ba ca néeg bañ jagleeloon xërëm yi, taxutoon mu sori kaaba gi. Biñ àggee baayam ne ko ñii ñooy say yàlla, jaamu leen, sujootal leen. Waaye mu bàyyi ba baayam génn rekk, mu jàkkaarloog xiram yi sànni leen baat. Lan la leen wax? Dane leen dama xiif, jox leen ma ma lekk. Waaye kenn joxu ko dara luy nuroog lekk. Mu dellu ne dama mar, jox leen ma ma naan. Taxul kenn jox ko ndox bu mu naan. Mu daal ne ah, lu ñu naan ay yàlla la te munta joxe wërsëg, ndax ku tudd wërsëg faaw sa xel dem ci lekk ak naan. Kon lii lu mat a seetaat la. Mu daal di gën a am fit nag. Nan la def? Dafa jël xeer wu mag ne ko tàyyi ci benn xërëm, xërëm ba ne këpp daanu, daldi toj. Mu ne dëgg-dëgg daal liñ war a jaamu wala kiñ war a jaamu laneen la wala kaneen la, waaye du xërëm yi. Waaw, loola nag nekk xalaat buy dox ci xelam. Waaw, moo tax dañuy wax ne Seydina Abu Bakar dafa juddu rekk gimmi ci mbaax, Yàllaa ko yaral boppam. Ndax ci ak ndawam sax kenn xamewu ko woon jikko yu sew wala jikko yuñ koy xeebe. Mësul naan sàngara, mësul sujootal xërëm, mësul ëppal itam ci fo yi ndaw yi doon fo. Waaw, mu mel na waa Quraysh ci biir li ñu tudde ay butuun, bu doon danga koy firi pirim Sénégal, giiru Quraysh dafa amoon ay néeg. Néeg bu ne nag am na liggéey buñ leen cërale woon, maanaa dañu répartiroon tâche yi, séddale responsabilité yi, kenn ku ne ak rôle bi ngay jouer. Comme tey ci état rek ni mu amee ay ministère, ministère de la santé, ministère de l'éducation nationale, ministère de l'agriculture, ainsi de suite. Waa Quraysh nag néeg bu ne am na tâche buñ leen confier woon, am na liggéey buñ leen cërale woon. Ba mu des waa Banu Taym, muy néeg bi Abu Bakr bokkoon, ndax dañ leen xeeboon. Ñaari mbir a taxoon ñu xeeb leen. Benn mooy dañu néewoon ci ab lim, ñaareel bi itam dañu néewle woon alal, bari wuñ woon, barile wuñ woon, seenub lim dafa néewoon, waaye dañu pauvre woon, taxutoon ñu am. Moo tax au début kenn dénku leen woon benn benn liggéey. Waaye bi Abu Bakar feeñee ci ñoom, màgg yor jikko ju yéem ñépp ci mbaax, ci mën a jokk mbokk, bari yërmande, yëg nit, mën a dimbule, ñu ne kii moom faaw ñu confier ko benn responsabilité. Lan lañ ko dénkoon? Mbiru diye yi. Diye mooy bu nit faatee bakkan, alal jim war a jox ay mbokkam ndàmpaay, muy lim war a dédommager ay mbokkam, loolu Aboubacar moo koy dajale jox ko ñi ko moom.
Waaye Abubakar mate lool sas wi, ndax buñ masaana dajale dédommagement ba jox ko, dana ko jox ñi ko moom. Léeg-léeg sax du yem ci jox leen alal jiñ leen dajaleel, waaye day jël ci alali boppam yokku ci ngir mu gën a bari. Waaw. Ñu ñëw nag ci Abubakar ak xamanteem ak Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dañuy wax ne dafa am benn bés Abubakar di doxantu ci xuru Màkka yi, taxul mu sori Kaaba gi, ba taseeg benn jeune homme, benn waxambaane. Waaye moog waxambaane bi dañu waxtaan rek soppante, ndax dafa am yu leen boole. Dafa am yu leen boole. Yi leen boole bokk na ci ñoo bokk ak maas, ñoo tolloo ak maas, maanaam ñoo bokk génération. Ndax Abubakar, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko mage 2 at ak i weer, kon ñoo bokk génération. Baneen bi itam ñoo bokk ay principe ci wàllu bëgg lu baax, ci wàllu bëgg wéetal Yàlla ak jaamu ko, yëg doomu aadama yi, mën a jokk mbokk, ainsi de suite. Yooyu yëpp ñoo ko partagé woon, ñoo ko nuróole woon. Moo tax ñu teel a soppante, teel a bëggante, teel a miinante. Ñuy dem nag ba benn bés rek Abubakar ñëw rek ci penciw Màkka, mu dégg benn rumeur buy circuler, ñu naan Muhammad de nee na Yàllaa ko yónni, Yàllaa ko yónni, dafa indi diine ju bees. Abubakar ñëw rek yam ca ne leen waaw, lu ngeen wax? Ñu ne ko li nga dégg rek, sa waa ji nee na Yàllaa ko yónni. Commencé di reetaan. Mooy leen loolu kay duma ci doyloo seeni kàddu, waaye liñ naan nettali ci làmmiñu boroom la dàqe, waaye itam tung ne du teew ñuy natt ci ëkk. Kon naa dem ci ndayu mbelli gi. Abubakar daal di dem ci xaritam ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, li ma dégg dëgg laa? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko loo dégg? Mu ne ko dama dégg ñu ne dangay woote diine ju bees, Yàllaa la yónni. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, li nga dégg de moo am, wax dëgg Yàlla. Waaw. Seydina Abubakar ne ko ah, yow dey suñu xamante du tey, yàgg na, waaye depuis ba ñu xamante ba suñ jon Yàlla tey jii mësuma laa xame jikko ju sew. Kon nag soo ne Yàllaa la yónni, loola lu raisonnable la, lu logique la. Man de samam xel nangu na ko te dugg naa itam, bokk naa, maa ngi ci biir. Waaw, adhéré naa ci principe bi. Nii la Abubakar dugge ci l'islam. Waaye yemu ci, waaye ñi mu am ñépp kum ci mën convaincre ba dugal la ci l'islam dana ko def. Moo tax ku mel ne Seydina Uthman Ibnu Affan, Zubayr Ibnu al-Awwam, Talha Ibnu Ubaydillah, Abdurrahman Ibnu Awf, ñii ñépp Seydina Abubakar moo leen convaincre ci l'islam. Moo tax benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool ko ba si yàgg rek mu ne hada atiqullahi min an naar. Maanaa dane ku bëgg a gis kuy dund te yaramam, kuy dund ku yaramam araamal safara, xool leen Abubakar. Waaw, ca la ñu bari jaare di ko woowee atiq. Atiq muy ku Yàlla goreel ci safara, koo xam ne yaramam araamal na safara. Waaye Abubakar itam dayob ngëmam, maanaam niveau bi mu tolloon ci gëm Yàlla, foo ko natt weesu na ko. Dañuy wax ne boo jëloon ngëmuk jullit ñépp li ko dale fi lislaam feeñe ba ni àddunay tukki, ñi mas a jaar ci kaw suuf ci ay jullit ñépp, soo jëloon seenu ngëm nga pesé ko ak ngëmuk Abu Bakar, ngëmuk Abu Bakar moo leen di gën a diis, da leen di wat. Waaw, loolu moom ba àddunay tukki du dañ. Kon kooku niveau bi mu tolloon ci ngëm foo ko takk weesu na ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ci moom ay témoignage yu ama am solo. Bokk na ci li mu waxoon ne maa li ahadin indana yadun illa wa qad kaafanaahu biha maa xalaa abi Bakrin fa inna lahu indana yadan yukaafi'uhu llahu biha yawma alqiyaama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane képp ku ma masa lebal teraanga, man Muhammad fay naa la, bam des Abu Bakar. Abu Bakar daal moom laa gis ci koo xam ne lebal na ma boru teraanga boo xam ne Yàlla rek moo ko mën a fay, te fay gi nag xajul ci àdduna, waaye lu ko Yàlla defal ci àdduna misaal lay doon, waaye pay ga dëgg-dëgg Yàlla mi ngi koy xaare yowmal qiyaam.
Wax na ne itam: wa ma nafaani maalu ahadin qattu mithla ma nafaani maalu Abi Bakrin. Mu ne Abu Bakar itam li mu àttanoona yëkkati ci alalam di ma ko dimbalee, kenn kenn ku dul moom àttanu ko woon. Waaw. Wax na itam: wa ma aradtu l islaama ala ahadin illa kaanat lahu kabwa ada Abi Bakrin fa innahu lam yatalaasam. Mu ne diine jii di lislaam itam bi muy soog a wàcc ci man, ku ma ko présenté, laata ngay dugg hésité nga, dute nga, am na loo doon xel ñaar, ba mu des Abu Bakar. Abu Bakar rek laa gis ci koo xam ne dama ko présenté l'islam rek, immédiatement, automatiquement mu daal di dugg. Amul hésitation, amul doute, amul xel ñaar wala yu mel noonu. Loola itam tolluwaay la. Abu Bakar itam nekkoon ko amoon teraanga, ko amoon alal. Alal ji nag dondu ko ci ndey, donnu ko ci ndey, donnu ko ci baay, waaye da doon liggéey de, di commerce, di yëngu ci jaay ak jënd. Waaye nekkoon commerçant bu dëggu, bëgg a jaay, bëgg a jaay wala bëgg a ami client wala bëgg a kaañu, musu koo jaral wax lu safaanoog dëgg. Mu nekk ci noonu ba dañuy wax ne amoon na lu tolloog 40 000 dirham. Waaw, waaye mu doonoon ku bëri njaboot, waaye ku man njaboot aussi itam. Daawul seetaan dara ci njabootam. Moo yoroon soxnaam, yor ay doomam, ba ci baayam bi nga xam ne ci mujjug dundam dafa sëggoon, maanaa dafa silmaxawoon, aveugle. Moom Aboubacar moo ko yoroon di ko dundal, di dundal itam yaayam, di dundal itam frère am ak sœuram yu ndaw yi. Waaw, tabaarkàlla, mu ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci 3 at yooyu nga xam ne moom la ñu tuddee sanawaatu daawa sirriya, mooy 3 at yooyu nga xam ne bi ñu doon wootee lislaam dañu ko doon nëbbu, dañ ko doon woote rek di véhiculer message bi discrètement. Waaw, bi 3 at yi matee nag, Yàlla jox ndigal yonent bi ne ko fësalal lislaam, bu ko nëbbati. Waaw, bi yonent bi commencé fësal lislaam nag, mu déranger société bi. Waaw, waa Quraysh, yéefar yi, ñu commencé lu ne ñu teg ko jullit ñi nag ci xeeti mbugal, xeeti fitna, xeetu torture. Waaye Seydina Aboubacar wane ci taxawaay bu ama am solo ci yërmande. Benn bés rek romb na Bilaal Ibnu Rabaax, sangam bii di Umayya ibn Xalaf di ko sonal, summi ko bam set wicc, tëral ko ci diggu naaj bi, ci gannuus bi, suufu beeñ bi, jël xeer wu mag teg ko ci dënn bi, jël buum yeew ko ci tànk yi, woo xale yi ñuy ñoddi, di ko sonal ak di ko mokkee, di ko kokkalee ka ñaawal. Waaw, Umayya naan ko: waaw, boo bëggee ma bàyyi la de, dangay nangoo weddi Muhammad, weddi Yàlla. Waaye waaye moom Bilaal, buñ ko waxee weddil Yàlla, day mel ne ku ñu xabtal, mu naan ahadun ahad. Waaw, tey laa gën a gëm Yàlla, tey laa gën a wéetal Yàlla. Waaye Seydina Aboubacar yam ca ñuy sonal Bilaal, mu dem jëli xaalis bu bari, wax ak Umayya mi sonal Bilaal ne ko: jaay ma sa jaam bi, ñaata nga koy jaaye? Umayya ne ko: jox ma 5 uqiya, maanaam 5 ugiya. Seydina Aboubacar daa di wàññi 5 ugiya jox ko Umayya. Umayya ne ko: ah, kii de benn ugiya rek doy na, ndax amul benn njariñ. Seydina Aboubacar ne ko: man itam day goreel ko jaral na ma, boo ma laajoon 100 ugiya ma jox la ko. Xoolal loolu. Waaye yemutoon ci Bilaal, waaye moom Aboubacar da daan wër ci Màkka di xool jaam ñi ñuy sonal, kum ci mën a jënd mu jënd la, goreel la, libéré la. Ba ñi nga xam ne ñooy ay détracteur am, xam nga nit lu mu baax baax, léeg-léeg am ñoo xam ne duñ ko nangul ak mbaaxam. Ñooñu dañ ci daan sànni ay kàddu naan: ah, Aboubacar day li tax muy jënd jaam ñii di leen goreel du ak mbaax, du yërmande, dafa bëgg a dajale mbooloo mu ko may doole, mbooloo moo xam ne ku nara dal ci kawam ñu jëlal ko défense. Waaye booba Yàlla moo ko setal, wax ca aaya bu siiw ba: wa sayujannabuha al atqa alladi yu'ti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza Illa btigaa wajhi rabbihi al a'la wala sawfa yarda. Yàlla na ne leen li ngeen di foog amul de. Yéen ñi naan Abu Bakar day jënd jaam ñi ngir am mbooloo moo xam ne danañ ko dooleel ba ku nara dal ci kawam ñuy défendre ko, demewul noonu. Waaye moom jaam ñi muy goreel séentuwu ci intérêt yi àdduna, séentuwu ci itam aw tagg wala tiitar wala ku ko jay, déedéet. Waaye moom payug Yàlla rek la ciy wut. Waaw, wax ji daal di ferenkulaay. Looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne sayyiduna a'taqa sayyidana, maanaa dafa wax ne suñu sang bii di Abu Bakr goreel na suñu sang bii di Bilaal, di wane ne islaam ku ci xas ba dugg rek gor nga, nekkatoo jaam, ndax islaam ñépp la goreel, ñépp la libéré. Am na benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci kanamu kaaba gi di jàng alqur'an, am ci yéefar yi ñu ñëw rek attaqué yonent bi. Waaw, bëgg koo fitnaal wala sax di ko jot a fitnaal. Abubakar ñëw taxaw jëlal yonent bi défense, ne leen bàyyi leen kii. Waaw, ku ko nara laal ci man ngay commencé. Keroog dañu wax ne Abubakar dañ koo dóora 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 dóor ba mu tëdd, ñuy werante mi ngi dundam faatu na. Waa Banu Taymi yi nga xam ne ñooy mbokki Abubakar daal di ñëw yam ca. Biñ ca yemee yëkkati Abubakar, daal ne dëgg la nag, Abubakar lii mu nekk ñun nekkuñ ci, li mu gëm muy lislaam ñun gëmuñ ko, waaye suñu deret la nag, duñu seetaan mukk ñu koy reyal. Waaw, ku ko mën a rey ku nekk baye boo mu ñaan mu bañ cee faatu, waaye bu ci faatoo bu ne ñun dinañ ko rey moom mi ko rey. Daal di jël Abubakar ndeysaan yóbbu ko ca yaayam. Dañ koo tëral ab diir mu daal di ximbali ko jóga. Bi mu jógee ñu wax yaayam ne ko jox ko mu lekk, jox ko mu naan, ndax xiif na, mar na, sonn na. Waaye Abubakar keroog lu mu wax dane ana Muhammad. Ñu daal di koy jéppi ñoom waa Banu Tayma, ndax ñoom jàpp nañ ne lu leen naqari ci Abubakar rek Muhammad la. Ñu ne ko yow yaa ngi xëm, xiif, mar, ñu war laa jox nga lekk, war laa jox nga naan, nga naan ana Muhammad. Mu ne waaw, ana Muhammad de dinaa ko laaj. Ñu ne ko lekkal naanal. Mu ne hee, sama boli gii duma ci jaarale benn pepp ñam, benn fepp ñam wala benn toq ndox lu dul xawma ci lan la Muhammad nekk. Yaayam ne ko waaye man Muhammad mënuma am ci moom ay information, aw ma ci moom accès. Mu ne ko demal ca Fatima sëru Umar ibn al-Khattab, jullit la, xam na ci moom dara. Yaayam jóg, yërmande rek ndeysaan, yërmande yaay ci doom, dem ca Fatima bintul Xattaab. Fatima bintul Xattaab keroog Fatima wóoluwu ko sax, dafa jàppoon ne day espionnel waa Quraysh, day ñëw di lu ñutu di ceddowu. Waaye yaayu Seydina Abubakar bi mu ñëwee ci Fatima, lan la wax Fatima? Dane ko kaay wuyu Abubakar, ndax xam na ne moom meer bi bu laajalee boppam Fatima mbiru Muhammad, mën naa am Fatima du ko tontu, ndax xëy na du ko wóolu, da koy jàppee kuy espionné. Waaye bu ne ko wuyul Abubakar nag, ginnaaw Abubakar mbokkam la ci lislaam, dina ko wuyu. Fatima jóg ànd ak meer bi ba ca kër ga. Bu mu nee tëll ci néeg bi rek gis Abubakar ak ni kanam gi neewee, mu ne ko waaw yow ku la def lii? Mu ne ko suñu sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo doon jàng alquran ci wetu kaaba gi, yéefar yi bëggoon koo fitnaal, ma taxaw défendre ko ba ci laa jële lii. Waaw, Fatima ne ko yàlla na la Yàlla fayul, yàlla na la Yàlla fayul ci ñi la def lu ñaaw lii. Seydina Abubakar ne ko waaw ana Muhammad? Mu ne ko mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam. Bi ko Fatima waxee mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam nag, yaayam ne ko lekkal nag mbokkam yi ak yaayam ne ko waaw lekkal naalal. Mu ne hee, Seydina Muhammad mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam, man daal ay wax doyuma ci, faaw maay dem ba gisal sama bopp. Waaw, ñu wax wax mu ne dana dem. Keroog bi muy jóg amul doole, yaayam a ko jàppoo ak Fatima, muy soox di soox ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu àggee ndeysaan ne këpp ci yonent bi, commencé di ko fóon. Waaw, yonent bi ne ko ah, nu yaram bi def yow Abubakar? Mu ne ko ah, yaram wi de bu weesoo neewi neewi yii nga gis ci sama xar kanam dara méttiwaatuma. Maanaa bugguta wane mettit ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, lu yéemee ngoog. Ñu daal di akolaadante, mu nekkoon ambiance Bu triste, bu dawa daw yaram. Waaw, ñu dem ba mu yàgg nag, coono yi metti, fitna yi tar, Yàlla digal leen ñu gàddaay dem Éthiopie. Ci la ñu bari ci jullit ñi gàddaay dem Éthiopie, loolu ku ne xam na ko. Waaye Aboubacar bi mu demee ba nar a gàddaay, ku ñuy wax Malik Ibnu Dughunna, kenn la ci waa Quraysh, moo jàkkaarloog Aboubacar ne ko: "Foo jëm nii?" Mu ne ko: "Dama bëgg a gàddaay dem Éthiopie." Mu ne ko: "Mukk du ci dal. Yow ni nga baaxee, ni nga amee yëg ci doomu aadama ak ni nga mënee jokk mbokk, kenn du la bàyyi ngay génn Màkka. Toogal fii, maa lay aar, maa lay protéger." Waaw, daa di dem ci waa Quraysh yëpp ne leen: "Aboubacar nag, bu ko kenn laal, ku ko nar a laal ci man ngay njëkkee, maa ko aar, maa ko protéger." Ñu ne ko: "Waaye nag kon nanga ko sancal kër fu sori, bu mu dëkk ci suñ biir dëkk bi de, ndax ñun ay mag lañu, kenn mënuñoo dévier, kenn mënuñoo influencer, kenn mënuñoo détourner. Waaye suñu xale yii ak jigéen ñii, bu ñu leen bàyyee ñu koy jege rek, dina leen détourner ndax alquraanam ji." Waaw, ñu daal di bàyyi Aboubacar mu toog. Ndeysaan, ci biir këram mu def fa jàkka di julli. Waaye buy jàng alquran ji, jigéen ñeeg xale yi dañuy mel ne ku tàggoog seen sago, ñoom ñëppay ñëw di ko déglu. Ci la dugale ñu bari ci lislaam nag. Benn bis Malik Ibnu Dughunna mi nga xam ne nee na moo koy aar, moo koy jëlal défense, moo koy protéger, ñëw. Xam nga nit bu la manalee wala bu la tanee ba dimbule la te wanu la ko, dafa yàggut, dafa yàggut. Malik Ibnu Dughunna ñëw ci Aboubacar ne ko: "Aboubacar, yow maa la protéger fii, aar la, kon nag ci sama waaw nga war a wéy. Li ma lay ñaan mooy alquran ji, boo ko munta ñàkk jàng itam, booy julleeti del wàcce sa baat, bul jàngate ci kaw." Mi ngi commencé fiir, mi ngi commencé am jalousie. Aboubacar ne ko: "Waaw, yow ba nga may aar, est-ce que maa ko sàkk woon ci yow? Yow la neexoon nga ne danga may aar volontairement, kenn sexalu la woon tàngal, kenn forcé wu la woon. Boo ma ci naree conditionné nag, jëlal sa kaaraange, jëlal sa protection, ma des ak Yàlla, ndax man soxlawuma lu dul kaaraange ak Yàlla." Loola dama wax ne tolluwaay bu kawe la ci ngëm. Waaw, moom daawul maslaa ak ngëm mukk. Biñ demee ba reñaan gi am, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge Màkka dem Baytul Maqdis, ba nim demee ca Yàlla, Yàlla jox ko julli juróom. Mu ñëw nag wax ko waa Quraysh, waa Quraysh di ko kokkalee ko ñaawal, ne ko: "Yow yaane biig ci guddi dem nga Baytul Maqdis. Baytul Maqdis nekk distance boo xam ne ñun bu ñu fay voyager ak suñ gëléem yi, lu mu gàtt-gàtt dinañ am ci yoon bi weer wala lu jege weer wala lu ko ëpp. Yow nga ne dem nga fa bii ci guddi, ñëw taxaw ci suñ kanam. Waaye bul fooyee suñ xel yi, duñ ko nangu." Aboubacar ne tëll. Ñu ne ko: "Waaw kaay, yow nag gëm nga sa waa ji gëm goo xam ne lu mu wax rek nga ne dëgg la, waaye bii moom du bokk ci li ngay mën a gëm. Waaw, tey sa waa ji lim ñu wax, buñ la ko nettilee, du bokk ci li ngay mën a gëm." Aboubacar ne leen: "Waaw, lan ngeen wax ne moom la sama waa ji wax?" Ñu ne ko: "Nee na bii ci guddi dem na Baytul Maqdis, ñëwaat taxaw ci suñ kanam tey." Aboubacar, xam nga lu mu leen wax? Da leen a wax ne: "Yéen a ko créé, yéen a ko sosal wala moo ko wax?" Ñu ne ko: "Moo ko wax." Mu ne: "Kon man gëm naa ko, il suffit seulement rek ma am confirmation ci ne moo ko wax, ma gëm ko. Waaw, man kay li ma doon werante mooy ndax yéen a ko sos wala moo ko wax, waaye comme nee ngeen moo ko wax, bu dee dëgg la ne moo ko wax rek, man gëm naa." Ñu ne ko: "Aboubacar, yow yaay gëm lii, waxu caaxaan yi?" Mooy leen: "Man gëmal naa ko lu gën a garaaw loolu de." Ñu ne ko: "Lan la?" Mu ne: "Alquran ji ñuy jàng, fu mu jóge? Yàlla moo ko jaarale ci Jibril, Jibril indil ko ko. Ginnaaw nag moo ñu taajal alquran ne wax la ji bàyyikoo ci asamaan, ñu gëm ko. À plus forte raison voyage bii nga xam ne génnul kaw suuf, Màkka la jóge dem Baytul Maqdis ñëwaat, gëm naa ko." Waaw, ndeysaan, ca lañ ko tuddee as-Siddiq. Waaw, ndax fi mu eggoon ci gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom kenn kenn fekku ko ca. Ndeysaan, ñuy dema dem ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jot ndigal ci gàddaay, war a bàyyi ko Màkka pour dem Madinatul Munawwara. Ci naaj wu tàng jër, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw fëgg Aboubacar. Aboubacar ubbil ko ne ko: "Sang bu tedd bi, lan la?" Mu ne ko: "Yàlla moo ma jox ndigal ci ñu gàddaay bàyyi ko Màkka dem Madina, te yow laa war a àndal." Aboubacar kontaan. Te xoolal voyage boobu ni mu risqué.
Ni mu baree ay risque. Yéefar yi ñu ngi doon def ay pexe pour rey yonent bi, pour assassiner ko. Nga xam ne lu nekk moo leen ca mënoon dal, Aboubacar nangu. Waaye amoon na certitude, muy yaqiin, ngëm gu wóor ne danañu voyage ba àgg te jàmm ak salaam la ñu am, ndax xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mi ko doxloo mission moo koy aar. Waaw, li mu soxla ci ay mesures de protection yépp, Yàlla moo koy féetewoo. Keroog Aboubacar dafa kontaan, dem dajale alalam jépp, dajale alalam jépp, lim amoon yépp dépensé na ko ci voyage boobu ndeysaan ca jamono jooju. Bi ñu demee ba ca xaaru Xiraa, muy ca xuntuma, Aboubacar ci la def lu mu musul def, ndax lu masaana bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko defandoo, da daan bàyyi yonent bi jiitu ko, ndax cër bum ko joxoon la. Buñ daan lekkandoo, day bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a commencé, mu soog a ñëw di lekk. Waaw, bu naan masaana teew, day bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk koo naan. Buñ masaana bëgg a dugg ci kër wala néeg, day bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk koo dugg. Ba mu des xunt bi nag, mu ne ko: fii nag yow sang bi, duma la bàyyi ngay njëkk a dugg, ndax fii bërëbu risque la. Kon maay njëkk a dugg, bu fi danger nekkee dal sama kaw. Ci la dugg, summi yéreem, yére bi ci la balee xunt mi ba mu set wicc. Waaw, mu daal di sakk bën bën yéeg pax yi ba mu des benn pax. Bi mu demee ba xunt mi dal xelam, mu wax sang bi ne ko: bismillah, yegsil. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di dugg. Am benn bés yonent bi bëgg a nelaw, Aboubacar daal di toog ne ko: njaganaayul sama kaw. Yonent bi njaganu ci kaw Aboubacarin Siddiq. Aboubacar jël tànkam teg ko ci bën bën boobu nga xam ne sakku ko woon, ngir lan? Luy lore bu naree génn dal ci kawam. Naka la teg tànkam ci bën bën bi ba si yàgg rek am luy nux nuxi, nekk jaan la. Yonent bi Aboubacar ne: ak lu mu mën a doon, du ma teggi sama tànk, bu dee rayee sax na ma rey, waaye du ma bàyyi muy àgg ci sang bi. Jaan ja ne ko kiit maat, mu muñ ko, nangu wut a feeñal mettit, ndax buggut a déranger sang bi nelaw. Waaye dañuy jékki-jékki rek ay ronkoñ, muy ay larme, ronkoñ yi bi muy jooy, ronkoñ yi daal di ne toq dal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tàng jër. Yonent bi ne ko: Aboubacar, lan la? Mu ne ko: jaanama màtt. Yonent bi daal di ne bëreet jóg, daal di ko koy moccal mu sedd ca saasa. Ca la ñaan ñaan gu réy ga ne: allahumma jaal aba Bakrin ma'i fi darajati yawmal qiyaama. Mu ne ko: yow Yàlla, cër boo may jox yawmal qiyaama, Yàlla bu mu ump Aboubacar, Yàlla na nga ko jox cër bu tal noonu. Loolu itam lu rëy rëy la. Aboubacar ak Seydina Umar, ñaar ñooñu nga xam ne ñoo gënoon a fës ci ñi daroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañu daan jongante di rivaliser ci lu baax, waaye saa yuñ jongantee rek Aboubacar ay raw. Xoolal ci xare Tabuk bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di laaj ay cotisation, keroog Seydina Umar dana ko: yow Aboubacar, tàmm nga saa bu ñuy njëkkante lu baax rek yaay jiitu ñëpp, waaye tey dooma jiitu de, tey de dooma raw ci lu baax. Moom Seydina Umar mu dem xaaj alalam indil ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ne ko: waaw, loo bàyyil sa njaboot? Mu ne ko: xanaa lu toll ne li ma la jox, ndax alal ji dama koo xaaj, genn wàll gi ma jox la ko, genn wàll gi ma bàyyil ko njaboot gi. Seydina Aboubacar ne tëll indi som bu takku ci alal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: loo bàyyil sa njaboot? Mu ne ko: xanaa Yàlla akub yonentaam, Yàlla akub yonentaam. Ce qui veut dire que indi na alal jépp. Kon raw na Seydina Umar moom Seydina Aboubacar. Waaw, ndeysaan. Am benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëy, ñu julli fajar ba noppi, mu ne: waaw, kan ci yéen moo xëy woor? Seydina Umar ne ko: xëy woor, woor moom yombewul noonu di. Woor nekkul loo xam ne da ngay xëy rek def ko, waaye xanaa faawu nga waajal ko, faawu nga fanaanoo ko, taman waajaluma ko, fanaanoowuma ko, moo tax xëyuma woor. Seydina Aboubacar ne ko: man dey fanaanoo naa yéeney koor te xëy naa woor. Fanaanoo naa yéeney koor te xëy naa woor. Lii la Aboubacar wax de, kon raw na ko. Yonent bi indiwaat beneen laaj ne: waaw, kan moo xëy seeti ku feebar? Seydina Umar ne ko: nu ñuy seete ku feebar? Fajar gii ñun léegi lañ sëlmal ci julli gi di te tàggooguñoo ak yow, tàqalikooguñ ak yow bay seeti ku feebar. Seydina Aboubacar ne ko: man de yëgoon naa ne Abdurrahman Ibnu Awf dafa feebar. Bi may ñëw ci jàkka ji, ma jaar ci mbedd mi romb këram, bi ma demee ba tolloog buntu këram, ma jàdd fa seet ko, soog a ñëw julli si. Kon xanaa foofu Aboubacar raw na. Ñetteelu laaj bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: kan moo xëy saraxe? Seydina Umar ne ko: nu ñuy saraxee? Ñun dañoo ndékkeeguñ sax fajar gii. Seydina Aboubacar ne ko: ah, man dey bi ñuy génne ci jàkka ji Am na ku ma taseel muy yalwaan. Sama sët bii ma àndal muy doomu Abdurrahman Ibnu Abi Bakr yor benn dogu mburu, ma ñaan ko ko daal di koy sarax ki yalwaan. Kon xanaa raw na ko ci yépp. Waaw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fa abshir bil janna, abshir bil janna, bégal yow Abu Bakr, sa aljanna leer na. Ndax ñett yii kat ku leen defandoo ci benn bis kenn du werante ne aljannaam Yàlla garantil na ko ko. Kon Seydina Abu Bakar kenn du moom. Beneen bi itam amoon na benn meer bu màgget boo xam ne Seydina Umar da koo xool yërëm ko. Mu wax ci xelam ne naa dem dimbale meer bi. Bi mu demee di ko dimbale ji, meer bi ne ko yow de am na ko la fi jiitu sax indil ma ndimbal lu takkoo takku. Seydina Umar ne waaw, kooku kum war a doon? Ci ñaareelu fan bi Seydina Umar ne naa teel a xëy pour waa ji duma fa jiitu, meer bi bala koo kenn defal teraanga ma njëkk ci defal ko teraanga. Fajar teel mu ñëwaat ci meer bi, meer bi ne ko ba tey am na ko la fi jiitu de. Seydina Umar ne ko waaw, kooku kan la? Mu ne ko kooku day waxuma turam, xawma kan la, waaye daal teraangaam ji moom yàgg na lool. Ay fana ngi nii wala ay weer wala ay at yoo xam ne bis bu set ndimbalam liy jóge ci moom di ñëw ci man du manqué. Waaw. Ca ñetteelu fan ba Seydina Umar gën a teel a xëy nag taxaw di yeeru ngir xam kiy dimbale meer bi kan la. Waaye ba ndimbal jotee ba aji dimbali ji ñëw, bi ko Seydina Umar tegee bët dafa xam ne kii waayam jëla Aboubacar la. Ca la wax Aboubacar ne ko yow daal ku yabu bañ a jonganteeti ak yow ci lu baax, bañ a rivaliser ak yow ci lu baax, ndax ku rivaliser ak yow ci lu baax rek yaay féete kanam, yaay féete kanam, yaa koy raw. Waaw. Ndeysaan moom Seydina Aboubacar radiyallahu anhu am na benn bés muy waxanteeg ku ñuy wax Rabia al Aslami ba wax ja tàng lool. Seydina Aboubacar rëccale wax ko baat bu ñagas, baat bu diis, waaye mu xalaataat ci xelam ne ah, Rabia bii day gor la may gor, jullit la may jullit, kon nag waruma koo wax wax yu dépassé yi, wax yu ñagas yi. Daa di wax Rabia ne ko waaw, fayul li ma la waxoon, delloo ma lu mel ne li ma la waxoon. Rabia ne ko mukk. Mu ne ko di nga fayu wala ma boole la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rabia ne ko kon de danga may boole rek waaye du ma fayu mukk, ku mel ne yow ni nga tedde ma lay wax wax ji ñaaw, xalaatuma ko. Seydina Aboubacar daa di ànd ak Rabia dem ci yonent bi. Keroog mbokki Rabia yépp dañoo teew, commencé mel ne luy wax Seydina Aboubacar waxu ñàkk teggin. Waaw, ñenn ñi naan waaw, Aboubacar moom kenn xamul ay mbiram, moom mi ngi nii tooñ Rabia ba noppi ñëw naan day boole. Rabia ne leen bu ma ko déggati de, Seydina Aboubacar ñun kenn tollu ko ci we, moo ñu raw ñun ñëpp, ndax ba yàllay wax saani yasnayni id huma fil ghaar, Aboubacar a taxoon, waaye du kenn ci ñun. Ba yonente ba di gàddaay di dem Médine, moom dong moo àndoon ak moom ca xuntuma ak risque ya ca nekkoon. Ba muy ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun kenn fekkewu ko, ndax ba muy nekk ndaw la ànd ak moom ba tey ni mu xëyee soqeeku bi jaaw. Waaw. Kon nag lii ngeen wax fexe leen ba bum ci jot, ndax bu ci jotee mën naa mer wax ko yonent bi, te su boobaa yonent bi dina ko merle, te lu yonent bi mer Yàlla da cay mer, te man nag àttanuma merum Aboubacar ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Yàlla subhanahu wa taala. Ci noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di woo Rabia ne ko waaw, ndax Aboubacar da ko booleeg yonent bi ne ko man day dama doon wax ak Rabia ba wax ja ñagas, ma wax ko baat bu diis, ma yeddaat sama bopp nag bëgg àq ji wàcc ma, bàkkaar bi wàcc ma, ma ne ko fayul mu bañ. Yonent bi woo Rabia ne ko Rabia, da nga doon waxanteeg Aboubacar? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nun demee? Mu ne ko dama ko wax lii mu tontu ma lii. Waaw, baat boobu nag la bëgg ma delloo ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Rabia ne ko mbaa jotoo ko koo delloo rek, déggal wax bi de, mbaa jotoo ko koo delloo? Rabia ne ko déedéet. Mu ne ko bul ko ko delloo mukk, nee ko rek Yàlla na la Yàlla jéggal. Rabia wax Aboubacar Yàlla na la Yàlla jéggal. Kon loola day wane ne Aboubacar fi mu tolloon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu respect ak cër ak worma, kenn ci soxaaba ya tollu foo woon, jegewu ko sax nag. Waaw, loola itam lu jar a bàyyi xel la. Benn bés Jibril alayhi salaatu wasalaam ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis Aboubacar mu sol benn manteau boo xam ne Ak bëri ay ñaw-ñaw, maanaam ay xotteeku xotteeku yu ñawaat, muy yu ñu daax, loolu la ñuy wax yu ñu daax. Jibril loolu jaaxal ko, mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waa Abubakar mi ak li ko Yàlla may ca teraanga, muy sol yére yi nga xam ne fu ne xotteeku na fa bañ ñëwaat ko. Yonent bi ne ko Abubakar de li ko waral mooy deseetul alal, ndax alalam ji yépp yépp lu jiitu fataxu Màkka la ko dépensé ci lislaam. Moo tax Jibril ne ko waaw kay, man sax Yàlla moo ma yónni woon ci yow ngir ñaari mbir, ngir ma jottali la ab nuyoom, waaye beneen bi itam nee na nga nuyul ko Abubakar, waaye nga laajal ko Abubakar ndax moom kontaan na ci li ko Yàlla def, kontaan na ci li ko Yàlla teg, muy ñàkk gi ko Yàlla teg wala déet. Loolu la Jibril wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ne ko Yàlla nee na mi ngi lay nuyu, waaye nee na nga jottalil ko ab nuyoom Abubakar, waaye nga laajal ko Abubakar ndax kontaan na ci ñàkk gi ma ko teg wala déet. Bi Jibril demee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo Abubakar ne ko Abubakar, jot naa sa yóbbante de. Abubakar ne ko ban yóbbante? Mu ne ko yóbbante bu bàyyi koo ci Yàlla. Mu ne ko ku ñàkk solo ba tol ne man Yàlla di ma tudd? Mu ne ko waawoo, Jibril moo fi ñëwoon. Waaw, nee na Yàllaa ngi lay nuyu, muy benn. Beneen bi itam mooy moom Yàlla mi ngi lay laaj, nee na ma laajal la ko ndax ñàkk gim la teg neex na la wala neexu la. Abubakar ne ko neex na ma bu baax, neex na ma ba àddunay tukki. Yàlla kay du ma teg dara mu di ma naqadi, ndax xam naa ne lu ma bëgg-bëgg sama bopp, Yàlla moo ma gën a bëgg sama bopp. Lu ma xam-xam lu baax ci sama bopp, Yàlla moo ma gën a xam li gën ci man. Ndeysaan. Moo tax Seydina Abubakar bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna, saxaaba yépp a tàggoo woon ak seen sago, Seydina Umar, Seydina Usman, Seydina Ali, waaye moom dong moo ñëw ànd ak sagoom, ne ku ci doon jaamu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammad faatu na. Ku ci doon jaamu Yàlla, Yàlla day dund ta du faatu. Daa di cay teg wa ma Muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila nqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin, aw kama qaal. Ndax alquran jum ci dafa yomb. Maanaa ci gàttal lim leen xamaloon mooy ñaara fi nekk, personne bi ak principe bi. Principe bi mooy l'islam. Waaw, personne bi mooy ki doon symboliser l'islam wala ki doon incarner l'islam ak di ko véhiculer. Waaw, personne bi nag lu éphémère la, mais principe bi lu éternel la. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy personne bi doon véhiculer message islam bi. L'islam nag en tant que religion mooy principe bi. Yonent bi nag dundam lu éphémère la, dafa tënku woon ci àpp, àpp bi jot na, faatu na. Mais principe bi muy l'islam lu éternel la, du fi jóg ba faaw. Waaw, te képp ku génn àdduna ak yonent bi tax nga bëgg a génn ci l'islam, lu ciy tooy ci yow lay bàyyi ko, waaye du wàññi Yàlla dara. Ñépp nag daal di yeddaat seen bopp, seen xel yi dellu siwaat. Looloo tax mu mérité woo woon nekk premier xalif bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi ñu dajee di tànn xalifa, moom lañ tànn, ñu tànn ko ndeysaan, mu mate lool place bi. Ndax ñi murtadoon lànk ne duñ joxeeti azaka, parce que dañu foogoon ne azaka moom yonent bi rek moo mérité woo woon, moo yelloo woon di leen ko génneloo ñu koy génne, waaye ginnaaw yonent bi keneen mérité woowul di leen génneloo azaka. Aboubacar ne dinaa xareek ñoom de. Umar ne leen, Umar ne Aboubacar, yow kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ngay xareek moom. Seydina Aboubacar ne hee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane Yàlla daf koo digal mu xareek yéefar yi ba keroog ñuy seede ne Yàlla rek mooy buur, Muhammad Yàllaa ko yónni, nangoo julli. Ah, waaye lu dul nag ñu fell àqi Yàlla, mais azaka àqi Yàlla la ci alal. Seydina Umar wax Aboubacar ne ko kon nag yey nga ma. Ci la Aboubacar xareek mboolem ñi murtad, ñi ci dëgër bopp faatu ca, ñi dëgërul bopp teel a defaruwaat, nekkaat ci yoon wu normal bi, nangoo joxe azaka. Waaw, loola lu rëy la.
Seydina Abubakar itam yaatal na lislaam, gën naa étendre territoire l'islam, ubbi na dëkk yu bari yu mel ne dëkku Faris yeeg dëkku Ruum yi. Waaw, ndeysaan, bi ñuy conquérir dëkku Faris yi, jàmbaar ja Xaalid ibnul Walid wane ca taxawaay bu ama am solo. Waaw, yaatal lislaam yóbbu ko fu mel ne Sham ca Syrie ak Baytul Maqdis muy Jérusalem. Waaw, ca njiitul ñaari jàmbaar ya muy Abu Ubayda Amir ibnil Jaraax ak ku mel ne Amr ibnul Aas. Loola taxawaay la. Mbokk yi, bu ñu mënee am kaamil di ko jàng, taxawaayu Seydina Abu Bakar feeñ na ca bu baax a baax. Waaw, benn bi Seydina Umar moo ñëw ci Seydina Abu Bakar ne ko xareb Yamaama bi daal dañu bàyyi xel ne ñu baree bari ci ay kaang fóore ñu mokkaloon alxuraan faatu nañ ci, te ñi ci des bareetul, te doomu aadama xam na tayam waaye xamul ëllëg, te dee day bette. Damay ragal ñu dem ba kaang fóore yépp faatu, ñu dem ba alquran ji ak soppiku am ci, ñu koy falsifié, mën nañ ci yokk lu ci bokkul wala ñu ciy wàññi lu ci bokk. Balaa looloo xew, dama gisoon ne daal li gën mooy ñu dajale kaamil bi, alquran bi ñu dajale ko ci benn kaamil. Seydina Abubakar ne ko lu yonent bi defutoon ma koy def, waaye Seydina Omar topp ca rek. Waaw, topp ca, topp ca, di argumenté wu, di argumenté wu ba Abubakar fekk si ko. Ca la Abubakar woowee Zayd ibnu Thabit ne ko yow ginnaaw ku mënoon a bind nga, daa nga bind wax yu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañoo bëggoon a dajale alquran ji ci benn kaamil, bëggoon laa sas nga bind ko. Zayd ibnu Thabit ne hii, loolu dafa diis, luñ defutoon ci kanamu yonent bi ñu koy def ci ginnaawam may bind. Waaye Seydina Abubakar ak Omar topp ca rek di wax, di wax, di argumenté wu, di argumenté wu ba convaincre Zayd ibnu Thabit. Ci noonu la ñu dajale kaamil ba dénkoon ko Xafsa ndeysaan, ba ya cay xew-xew ca nekkuñu ci tem boobu, moo tax duñ ci guddal yenn guddal yi. Waaw, moom Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq fi mu tolloon ci sàmm alwaraa fekk ko ca du yomb, ndax sayyidatuna Aisha radiyallahu anha mi ngi ñuy nettali ne am na benn bés benn jaamam jox ko ñam, naka la ca lekk ba noppi rekk jaam bi ne ko ndax xam nga nan laa def ba am ñam wii ma la jox nga doon lekk? Seydina Abu Bakar ne ko déedéet. Jaam bi ne ko dama taseeg nit gëmloo ko ne seetkat laa, damay seet. Waa ji gëm ma ne ma seetal ma, ma ne dama koy seetal, fekk xawma dara ci nu ñuy seete, ma di ko nax di wax rekk muy gëm, di wax muy gëm. Bi ma waxee ba noppi nag mu daldi yëkkati alalam fay ma. Lam ma fayee ci la ñam wii ma la jox nga doon lekk bàyyi ko. Seydina Abu Bakar naka la dégg loolu rekk ca ragal Yàlla ga, mu jël baaraamam dugal ko ca gémmiñam di bës boliga, di wàccu ñam way génn, di wàccu ñam way génn ba ñam wa jeex tàkk. Waaw, boole ci nag ñàkk maslaa ci lislaam. Waaw, moom Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq lislaam moom daawu ci maslaa dara. Benn bés doomam Abdurrahman nee na ko jamono yama nekkee yéefar ci xare Badar, bi xare bi tàngee ba tàng, dem nga ba ne tëll sama kanam ñu jàkkaarloo, ma amoon occasion faat la, waaye faatuma la ndax maa ngi doon bàyyi xel aqi njureel. Waaw, Seydina Abu Bakrin Siddiq ne ko yow de kon booba la nga nekkoon dese woon na laa jaral. Waaw, waaye occasion boobu nga ne amoon nga ko ci man de, bu ma ko amoon ci yow ba tey kenn waxatu la, faat naa la bu yàgg, duma ci xalaat àqi njureel, duma ci xalaat àqi waajur. Waaw, ginnaaw nag àdduna moom kenn saxul, ku fiy dund ku ne àpp ngay xaar. Moom Seydina Abu Bakar ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa génnoon àdduna, moo tax mu wuutu ko. Ku ne xam ne ne moom itam du sax, lu mu yàgg-yàgg daf fiy jóge. Moo tax bi ñu demee ba ci fukkeelu at bi ak ñett, muy 13e année bi ci gàddaay gi, Aboubacar tëdd feebar nag. Ndeysaan, bi mu feebaree, mbokk yi ak jullit ñi ne ko: "Waaw, tee ñu laa wutal benn médecin bu la seet." Mu ne leen: "Man kay tumurànke wu ma médecin, xam naa médecin bu ngeen fi mën a indi, am naa bu ko gën a aay, te seet na ma te wax na ma sama feebar bi ni muy mujje." Ñu ne ko: "Lum la wax?" Mu ne: "Lim ma wax de mooy faalul lima yurid, lu mu namm faaw mu am, kenn mënu ci dara." Kon mi ngi leen di xamal ne feebar bi bakkan la laaj, du ci jógaat. Waaw, mi ngi leen di xamal ne àllaaxira la gën a jege àdduna. Waaye ci maandoom moom Seydina Aboubacar, laata malaaka mi ñëw di jël ak ruuxam, dafa santaane ñu jël alalam ji yépp, alal jim amoon, bien yim am yépp, yóbbu ko bayti maalil muslimin, yóbbu ko ci baytu maalil muslimin, muy trésor public bi jullit ñi bokk. Waaw, nga xam ne dañu ne bàyyiwul dara, bàyyiwul fi dara luñ koy donne, bàyyiwul famille am héritage. Am na ñu wax loolu. Am na ñu wax ne itam dafa woo ay doomam, mu ne leen: "Xool leen sama alal, lépp lu ma amoon lu jiitu muy avant may nekk xalifa, ngeen donn ko. Waaye ginnaaw bi ma doonee xalifa, mboolem lu ma fi amoon, yóbbu leen ko ca trésor public ba." Moo tax ñiy wax ay déclaration de patrimoine nag, ñi naan ay lutte contre la corruption ak traque des biens mal acquis, ay transparence ak ay bonne gouvernance ak gouvernance sobre et vertueuse ak nuñ ko mën a waxee, dama wax ne lépp luy waral gestion transparente, islam moo ci man kudul moom. Aboubacar loolu wax de, parce que ñaar yi bu ci mën a am, bu nee nañ jël sama alal ji yépp yóbbu ko ca trésor public ba, bu ñu fi bàyyee luñ may donne, loola gestion transparente mënu koo féete kaw. Modèle la ci transparence. Waaye itam bu ne bu fekkee dafa wax ne sama alal lépp lu ma amoon lu jiitu avant may nekk xalifa, donnu leen ko, mais lépp lu ma am après, muy ginnaaw bi ma nekkee xalifa, yóbbu leen ko ca trésor public ba, loolu itam ak maandu la. Ñi wax loolu sax dañuy wax ne bi ñu xoolee alalam lim amoon avant muy doon xalifa, ñaari mbir rek la, muy benn jaam bu ko daan doxal ay soxlaam ak benn gëléem. Benn jaam ak benn gëléem, loolu la fi bàyyi ñu doon ko. Waaye teewut am na ñeneen ñoo xam ne dañ ne bàyyiwu fi dara. Ndeysaan, mbokk yi, ñu tënk rek. Aboubacar ci noonu malakul mawti daal di ñëw jël ruuxam gu sell ga. Mu tiis lool ci kanamu ñim fi bàyyi, waaye neex lool ci moom, ndax moom buggul ko dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo nekkoon xaritam, wéttalam, nekk sëriñam, nekk professeur am, nekk maître am bu koy jàngal. Lenn rek moo leen tàqale, muy lan? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam da koo jiitu barzaq. Kon bu malaaka bi ñëwee di jël ruuxam moom Aboubacar, retrouvaille la, prétexte lay doon pour mu amaat retrouvaille ci digganteem ak ki mu gënoon sopp, te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu daje fan? Fii mustaqarri rahmatillah, muy ci yërmande Yàlla ya ak xéewalam ya. Mbokk yi, Aboubacar mi ngi nii. Mboolem luñ ci waxtaane, li ñu bàyyi moo ëpp fuuf, waaye dañuy wax ne lu dul doy loo ci am doy loo ko. Waaw, te naan guy yokk mar nag, tabaarakallaahu, loo ci jot rek.